Aywa.
Lan nga nu indil?
Adja, tey bala ñoo ñëw ci li nga xam ne moom laa la junj, dafa am lu rafet lu ma dajeel. Te yéena ni ma demal ci réseaux sociaux yi, lépp lu nar a yàqal nit indi ko, ñu daal di dimbali borom. Waaye lu rafet it indil. Xam naa Alaaji mooy illustré ñu ko, amul son. Bu fekkee ñëw na ne rek nga wax ma, dafa am benn quartier bu ñuy wax Rufisque.
Waaw.
Alaaji yàgg ñu ko junj. Dafa am nu seen quartier bi meloon, am nu mu melaat. Loolu nag dafa jara wane pour quartier yëpp. Gis nga lii Rufisque def, bu ko Sénégal gépp defoon, léegi ñu dàqale France ab dëkk. Xam naa Modou, bu ñu ko illustré ci ngay xam li ma lay wax. Léegi xam nga, léegi gis nga lii mu lay wan nii ba léegi, boobu Rufisque rafetagut. Gis nga ko, lii ba léegi rafetagut carrément. Léegi xaaral ñëw, gis nga fi yi ngay gis yëpp, dañ lay wan ni dëkk bi meloon bu njëkk ak ni muy melaat. Waaw, lii kay quartier yëpp ngay gis.
Waaw.
Di nga gisaat ni mu mel léegi. Te lii nag kenn defaru ko, ab tubaab defaru ko, ab naar defaru ko, kenn defaru ko ku dul ña fa dëkk ci seen bopp, ñoom ñoo ko defar. Nga xam dañ lay wan ni koñ bi meloon avant, wan la ni mel après. Gis nga nii mu mel nii lépp, di nga gisaat. Waaw, gis nga koñ bi nii mu mel. Dinañ la wan nag ni mu meloon. Xam nga nii la mel, yaa ngi gis.
Waaw.
Dinañ la wan nag ni mu meloon bu njëkk. Nii la meloon. Nii la quartier bi meloon. Nii la meloon. Léegi nag nii lañ ko def.
Macha Allah.
Te ñoom ñoo ko def, pavé nañ ko, def ci ay fleur, yaatal mbedd yi. Bu ko defee fu waay neex toog, fu waay neex dox, ndox mi bu ñëwee du taxaw. Def fa seen ay fleur ak def yëf. Lii nag kenn defarul leen ko. Ma jàpp ne nag état bu bees bi waroon naa gën a encourager ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Rufisque, Omar Bun Khattab Gueye. Xam naa daf mel sax am na ko wax ci ñoom ci ginnaaw Modou, bu poussé tuuti rek am na soxna su wax ci ñoom pour wane ni daal koñ bu doyoon waar la. Waaye Rufisque ci seen bopp ñoom kii nañ. Modou, su fekkee ni ndaw si ñëw na, ñu mos tuuti rek ci kàddu yi. Waaw, nii la koñ bi melaat par rapport ak ni nga xam ne noonu la meloon bu njëkk. Wala topp joxu la kon parti boobu garaawul. Kon mën nañ doy loolu Omar. Xam naa kon encouragement lay doon rek ci ni ñu def ñoom ci seen gox.
Mu ngi nii, soxna saa ngi nii.
Waaw, na ñëw.
Qu'un quartier, c'est une fierté locale, un exemple pour tout Rufisque et même pour tout le Sénégal. Quand les jeunes s'engagent, le présent se transforme et l'avenir s'éclaire.
Xam naa topp dafa jaxase pitaal ya. Aywa.
Ah, di leen encourager rek, di wax ni rek l'essentiel mooy lu baax moom dañ ko war a roy. Comme ñoom def nañ ko, ñeneen tamit war nañ ko def. Daf ci am loo xam ne ku ne moo ko mën a defal boppam. Maanaam mbalit mi sa buntu kër, du waroo xaar kenn ñëw di la ko baleel, yaa ko war a baleel sa bopp. Te daa am way woo xam ne boo xamee histoire u Tëngéej da leen ko daan wayal ci dëkk ba na mu xaye di woon ak na mu mel. Comme tey jii loolu amoon na démb, tey jii ñoom ñu dindil ko seen bopp, mooy wane ne def ci am loo xam ne bu la koy xase ba ñëpp teg seen bët, yow yaa koy dindi. Tey jii lii teggi tuuma la. Loolu tax daf ñu ci war a jàngal mooy waruñu xaar état ci yenn yi. Ku mu ne ci ñun dafa war a jugal boppam ba état fekk suñu. Xam nañ ñi tey dañuy neex a jàppale. Li naan ki xëy di liggéey moo neex a jox liggéey, waaye ki toog moom day naqadee utal liggéey. Mooy ñii kon Yàlla na leen Yàlla gën a taxaw. Ku mu ne ci ñoom rek gis image bi rek na ci jàngee, te xam ne koñ bu kër gi neexee, waa kër gee ko neexal.
Macha Allah. Mi ngi noonu.
Pape Diouf wax na ko.
Waaw, yére yi tilim ci kër gi lañ koy fóote.
Merci beaucoup.
Ay ca.
Koñ bu rafet ci koñ ba lañ koy defaree, ci defar nañ ko. Vraiment kontaan nañ ci ñoom. Te lii nag muy fierté.
Challenge la war a doon.
Voilà.
Lii nag moo jara challenge, pas ay 1960. Lii mooy challenge bi.
Kon jeex na, yaa ko wax.
Challenge baa ngi.
Am na solo. Te nice, ñu ngi leen di encouragé, mooy ñi fa nekk nii, te wóor na ma ñu am jom la. 1960 moom du ma cot.
Ay ca, mi ngi noonu. Assane, lii lañ indi tey, bokk ci li nga xam dafa rafet rek, ñu teg ko fi bala ñoo dem.
Waaw, am na solo son bu lii moom, comme ni El Hadj waxoon rek, dañ leen ko war di waneel ndax ñeneen ñi daal di si roy. Ndax président Bassirou Diomaye bi ñu ko falee, bi mu ñëwee dane woon weer wu dee day set setal. Mu tàmbali ko mel ne daal saaru photo woog yooyu lay doon, mujj mu koy tëbal, mujj mu bakku. Léegi nag Sénégal yi xamal ko ne ko ñun lii.
Sax weeru dee la woon.
Lu mu doonoon?
Weeru dee la woon.
Weeru dee la woon.
Du woon weeru dee.
Chaque le premier.
Ah.
Samedi ju jiitu.
Chaque le premier la woon.
Waaw.
Ay ca demal.
Mu koy def ba yàgg mu bakku. Bi mu ko bàyyee nag, gars yi ne ko ñun moom lii ñun danañ ko defar ndax ñun ñoo fiy dëkk. Seet seetal mu rafet. Léegi président li mu war a def, solu daal la mbaag foofa, mu remercier leen, dugg si kër gi, doog dem toog si ak kër, waxtaan ak ñoom, génnaat xool ki nga xamante ni mooy ASC, moo jiite kuréel gi, mu yëkkati dara dàmpal leen ko nii leen bu ngeen bëggee defalaat leneen. Lii moom moo gën a noble foofu nga ne da ngay seet seetal, léeg-léeg nga dem ba Ndar photo wu ñëwaat, léeg-léeg nga dem fii bii oto yi, te seet seetal boobu setul.
Lii daal wax dëgg Yàlla lam daan financé di ko Waaw, lim daan def si ay gasoil ak yooyu, nay xool ku organisé wu def mu jàppale la.
yóbbaale ci photo yooyu te bëgg.
Ku organisé wu def mu jàppale la.
D'accord. Ndiogu.
Waaw, macha Allah, ñi ngi félicité ñi. Maa ngi xam nga am na ay jamono gisoon nañ ko Thiès. Thiès ñoom it ñu defoon bu mel nii, ba gisoon naa fa sax député Amadou Ba. Ba mu doon wax ne kii ak loolu. Mais xam nga Thiès, boo seetee man benn koñ boobu laa fa gis. Ñu def ko, defar ko defar bu rafet. Mais Tëngéej moom li extraordinaire mooy ñoom dañ ko jël di ci jongante.
Waaw.
Xam nga mu nekk loo xamante ni bii tey lu rafet la, parce que waa ji boo seetee chaque jour daanaka ñu wan la ay koñu Tëngéej yoo xamante ni bii tey da nga naan mais ñun lu tax suñu koñ tàmbaleegut. Maanaam loolu lii ku ko gis buñ la wanee ni dëkk ba ni koñ ba meloon ak ni mu mel nii, da lay wóor ne la le fait que defar nañ ko ba pare rek kenn dootu jël initiative wu salteel koñ ba.
Waaw.
Comprendre nga, parce que bi ngeen di dajaloo yéen ñëpp da ngeen dajaloo ne su set ngeen bëgg nii ngeen ko bëggee, da lay wóor ne la danañ toppatoo seen koñ ba ku ko gis naw ko. Lii nag li ci Assane wax noonu tamit, loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. Man jàpp naa ni muy président du premier ministre ak ku mën a doon, yii lañ war a choix dem def choix dem encourager leen.
Wutal leen oto mbalit.
Comprendre nga, maanaam tey jii bu fekkoonte ne gis nañ premier ministre jaar ni président dem fii, premier ministre dem ca Thiès noonu, ñu am taxawaay boo xam ne kii nañ ko, dëkk yëpp jóg nañ.
Dañ koy génn def.
Ñoo koy defal seen bopp. Bu boobaa nag ñu mën a am dëkk boo xamante ni bii tey liñ mu doon woote foofu nga mën a jaar nga mën ko am benn yoon une bonne fois pour toutes. Mais gis nga pareen saa yi ñëpp dañ doon yenu seen peel bàyyi seen koñ mu takk ñu dem di defar fene. Buñ paree, buñ defaree ba pare, parce que fi caméra yi nekk rek la gars yi di choisir. Buñ demee bale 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 bale, buñ paree daa dee taqalaat. Mais lii moom ku ko defar ba pare da lay wóor ne la doon duñ ko taqalaat.
Kon daal Tëngéej ñoom bi seen waa di xëntewoo di defar seen koñ.
Non, Tëngéej kay macha Allah. Waaw.
Ñenn ñoom dañoo xëntewoo di def 1960 di juutoo ko lëmbala ko def yëf ak di génnee beej.
Ñàkk fayda rek.
Waaw.
Oto mbalit ba na mairie ba góorgóorlu ba bët bu set mu ramassé poubelle ya fa ne. Ndax taaj nañ Waaw, Tëngéej oto mbalit ba.
Mooy fii.
Moo sa des.
Kan mooy seen maire?
Xam ma ko.
Sakol.
Xam ma ko de. Conseil la fa de, est-ce que du conseil mbokk sa conseiller?
Borom mitinu xaal.
Assane a ngi nii sax statut 1960 yi.
Da koy set.
Ah, Assane na ko Assane.
Omar Cissé.
Pourtant baax na si nag, am na ñu ma woo tey ne ma bàyyi nañ.
Bañ a bàyyi, non, dina dinañ bàyyi, bañ a bàyyi, dañoo yabaate bañ a bàyyi.
Ni ma banañ.
Ayca.